Mu leen di wëttandikuloo jëmu joojee moo di ñu làqu ci ginnaaw ñooñ seen doole wala boog itam seen yitte moo di mabbu diine ci réew mi, buñ ko sañ a waxee noonu. Ban gis-gis nga am ci sortie Madiambal Diagne boobu?
Bon, bi ma ko gisee, gis naa ne sortie bu doyadi la. Lu tax sortie bu doyadi la? Dama xamul wax jooju lu mu mën a defar ci penc mi, xaw ma ko bu munul yàq. Ndax boddi konte la. Boddi konte ci wàllu diine. Mooy am na kuréel boo xam ne ñi ngi yëngu ci diine, na ngeen leen moytu. Commencé indi ay wax. Mais li ci yéeme mooy da koo jaaree ci yoonu politique. Donte nag Madiambal Diagne du kuñ war a déglu ci diine, ndax jàngu ko. Wax fa dëgg Yàlla. Moo tax jàpp mu ne waroon na mën a joxe ay xibaar ci wàllu diine, ab sëriñ di ko déglu. Jàpp ma loolu parce que xamul ci diine dara. Man gëm naa ne boo ko laajoon faratay njàpp du ko tontu. Bon, beneen bi ci des mooy fin ñu bëgg a yóbbu ci affaire salafiste suufi ci wàllu jiite am réew. Débat boobu nañ ko fausé mu jàll. Foog ñu nangu itam na Madiambal Diagne léegi casquette bi mu sol. Foog ñu xam ne casquette politicien la. C'est un politicien, un homme d'affaires bu yore ab business am di liggéey, di xool fan la ko mbir mi arrangé mu yuuxu jëm fa. Ñi xam wàllum journalisme, man jàpp naa ne buñ seetaanee Madiambal Diagne mu taxaw di défendre waa Touba, wax dëgg dinañ jaaxle.
Ndax lan?
Madiambal Diagne digganteem ak waa Touba musta neex. Le Quotidien, waa Touba amul luñ fi xataraayuwul fii pour dal ci kawam. Ci ay lan bind yu mu daan bind jëme ci sëriñ yi nekk foofu ci Touba. Musu cee bind lu baax. Musuñu juboo. Man bi mu ne damay toog ak ñoom sëñ Bass ak ñu jege sëñ bi, wax dëgg Yàlla dama jaaxle, ma ne kon Madiambal Diagne am na relation ak waa Touba. Kon loolu li muy tegtale mooy am na intérêt bu mu gis léegi. Mooy lan? Génnee nañ ci ay élection, ñu ne Macky Sall mooy premier, Idrissa Seck mooy deuxième, Ousmane Sonko mooy troisième. Waaw, mu bàyyi fa deuxième ba di tiit ca troisième ba. Man de loolu moo ma jaaxal. Sonko jëlul deuxième. Troisième la jël. Idi mi ngi 25%. Sonko 18 ou bien sax est-ce que 18 yi mat na? Xaw ma 15% ou bien 18%. Waaw, léegi ñoom tiitun ki am 25% que bii di ñëw mën na dabaatal ba jege Macky Sall. Ki am 15% la ñuy tiit pour mu dem fële.
Peut-être comme ni mu ko waxee, dafa am ñu nekk ci ginnaawam, comme ni nga ko waxee sànq, salafiste bi mu tudd. Loolu waral ragal gi wala boog tiit gi.
Man dama gëm ne bu doon wàllu jege salafiste kese la, président Macky Sall xaw ma ko gën a jege salafiste yi, xaw ma ko. Docteur Ahmad Lo fii Sénégal, heure bu ñu tuggee wàllu salafi suufi di xëccoo taqdisul asxaas, nga xam ne tey képp kuy suufi xam ko, ndax lañ def ne téere la boo xam ne ki ko bind saaga na ci mag ñi, wax yekk na ci mag ñi lu mel ni xeme. Kooku mook président nii lañ def.
Moom docteur Ahmed Lo.
Cheikh Yérim Seck wax na ko bërki démb. Nee na mook président ñoo ànd Màkka keroog, ñoo bokk di reerandoo, ñu koy posé ay question muy tontu, ñu koy tagg naan ko baax la. Te kooku lu mag ñi dégg ci lu ñaaw nee nañ moo leen ko wax. Suufam si muy tabax fii ci Jam Ñaajo. Jam Ñaajo bii mën nga fi am suuf booy tabax université te neexoo ak état. Mës nga dégg benn déclaration docteur Ahmad Lo bu contredire état wala ku ànd ak moom wax lu jëm ci état bi rek loo xam ne da koy défavoriser? Doo ko dégg. Waaw, léegi kon lan moo tax ñu bëgg mbubbale salafiste opposition, te salafiste yi def nii nii ak nguur gi? Gis nañ vidéo boo xam ne soxna si njiitu réew mi ma nga toog ak ñoom, woo président, mu wuyu ci téléphone am, mu am lu mu koy ñaan pour mu defar leen ko. Vidéo boobu buñ ko amoon ci opposition bi du ñu doy. Cheikh Yérim Seck noonu mu yëgee ne président Macky Sall reer naag docteur Ahmad Lo, loolu bu ko amoon ci Sonko du doy.
Mais pourtant ñu bëri bu ñuy wax ak tiitaange, dañuy wane ne Ousmane Sonko dafa jege Ahmed Lo, moo tax ba amuñ ci moom ñeme gi ñu war a ñeme dëgg-dëgg.
Ma président Macky Sall ko gën a jege Ahmad Lo junni yoon. Man loolu laa gëm. Relation yi ma gis président Macky Sall am koog moom, Ahmad Lo, docteur Ahmad Lo ñemewul jege Ousmane Sonko. Man maa la wax lii, docteur Ahmad Lo boo ko bëggoon a indil Ousmane Sonko du ko nangu. Man bir na ma ne moom arrangé wu ko sax muy wéet ak Ousmane Sonko. Sëñ bi, salafiste dañoo ami principe yi bopp de. Doo mës a dégg mu attaqué président de la République.
Waaw, yow nan ngay defee? Ñi ñuy tuddee salafiste nekk allié wu état, léeg-léeg sax ñu dóor xeer ci opposition bi, dara dérangé wu la ci. Après yow nga bëgg a xeex ak sa opposition, dem ca këru tarixa ya, naan leen opposition bi ay salafiste lañ.
Ok, foofu bu ñu fa tollee, responsabilité ki kilifa ak diine, parce que comme ci turu diine lañ koy kii, est-ce que diine dafa war a, diine ci Sénégal dafa doon loo xamante ni dafa woyof ba nga xamante ni benn leader politique mooy jóg rek ñëw fagagal ko?
ñoom nag C'est dëgg, waaw. Ñoom boo gisee ni mu waxee mooy daa mel ni dëgërul quoi, sëriñ fi ñu taxaw dëgërul. Ousmane Sonko boo liggéey bu ñëwee da leen di faxas ñu daanu.
Fi liggéey.
Kon fi ñu dëgg dëgërul, loolu lay tegtale. Mooy moom dafa defee ne kon ñii ci liñ toog fu yu fa Yàlla daal da ngay ñëw faxas ka mu dem, te amul benn politicien sax laay wax bu mën a def face li fi nekk ci tariqa. Amul état sax mënul def face li fi nekk ci tariqa, rawatina koo xam ne nii sëñ bi opposition nga nekk, amagoo doole. Mais man nag dama jàpp ne këru diine yi ñoom ñoo war a ubbi seeni bët ñu xool lan politiciens yi. Sénégalais yi dañ leen a conjugué woon verbe passé. Sénégalais yi dañoo pare ci politicien, dañoo raxasu woon ci ñoom ba set wécc. Boo ne politicien, ñu ne bàyyil mu dem, kenn buggul am sax xaritu politicien. Boo ne politicien, ñu ne du wax dëgg. Boo ne politicien, ñu ne workat la.
Ah oui.
Boo ne politicien, ñu ne ah sàcc la. Kenn jubluwu leen. Waaw, nit ñi wan leen ginnaaw, ñoom ñu dem ba yëg loolu. Mais nit ñi kilifa diine yi la ñuy déglu. Politicien bu la woowee, xaalis la lay jox, jox la oto, jox la t-shirt, nga door koo topp. Kilifa diine gi day taxaw fële woote, nga jël sa xaalis, jël sa yére, ñuq, jël sa oto, ñuqi sa xaalis, dollil ko ci. Loo ko wax mu def. Politiciens yi daw ci sëriñ soosu ñoom pour exploiter leen, ñoom di leen xeexee seeni noonu. Comme ñoom léegi amatuñu kàddu, nit ñi dégluwuñ leen, ñu ne leen léegi yéen opposition bi seeni noonu lañu, yéen la ñuy xeex. Fauteuil bii ngeen toog moom lañ bëgg a toog. Et Ousmane Sonko dina nekk fi xalif général, lan lay doyee fauteuil xalifa yi? Dégg naa sax ko wax ne fauteuil yi sëriñ si toog moom lañ bëgg a toog. Ab politicien buy toog ci fauteuil yu tarixa, yow Tarixa benn kuréel nga jiite, benn président de la république yaa jiite 16 millions ou 18 millions yëpp, yow loolu di nga ko yemale.
doon xalifa.
Mais léegi ñoom su ko defee ñu jël sëriñ bi boole ko opposant bam moom, ne ko sa opposant la, fekk opposant yi du ñu opposant wu sëriñ bi, yow sa opposant la. Léegi nag ñoom ñooy yeewu, ñu xam ne ñii ñu leen di jaxaseel duñ seeni adversaire, moom adversaire am la la buux yow. Man damay wax ne li état bi réussite, parti au pouvoir laay wax, li mu réussir bu ci këru diine yi xoolee, kenn dootu leen sikk. Mooy lan? Boo demee parti pouvoir, da nga fa fekk Tijaan, da nga fa fekk Murit, da nga fa fekk Xaadir, Laayeen, Ibaadu Rahmaan, ñépp a nga fa. Bu Tuubaa xewlee dañ ciy taxaw ba nga ne fii lañ bokk. Bu Tiwaawoon xewlee dañ ciy taxaw ba nga ne fii lañ bokk. Bu Kawlax xewlee ñu taxaw ci ba nga ne fii lañ bokk. Bu Yoff xewlee même chose. Waaw, léegi këru diine bi moom nga bëgg ko imposer ne ko yow waroo am ak relation benn benn opposant.
Opposant, ok.
Est-ce que xam nga am na këru diine yoo xam ne ñemu ñoo dalal opposant? Boo ñëwee dañ lay soofan. Waaw, bëgguñu nga fay bëri tànk sax, parce que dañuy jàpp ne ñoom bu ñu amee ak yow tuuti xaritoo, nguur gi day jàpp ne yow da nga koy xeex parce que yaa ngi jàkkaarloog adversaire.
Daal di tëj robinet.
Waaw, man dama gëm ne këru diine, bu opposition bi ñëwee ak bu pouvoir bi ñëwee, ñoo war a yem ci ñoom, ndax moom sa naataangoo diine yi nga bokkal, fu mu ca dem da leen di jox gëdd bu doy. Yow fexeel ba moom it naataangoo politique am yooyu, ku ñëw jox ko gëdd bu doy. Bu pouvoir ñëwee fi nga koy dalal, bu opposition ñëwee dalal ko foofu. Loolu boo ko deful, nekkaloo fi Yàlla. Loolu mooy dëgg. Gis nga, ku fi nekkal Yàlla dëgg du xàmmee ku am ak ku ñàkk. Waaye bu dee ku yorul pouvoir bu ñëwee nga beggandi ko ci pegg ba, xaw ko dalal dal bu minimiser. Ki yor pouvoir bu ñëwee nga yëkkati daraja yi nga amoon yépp xëpp ko ko. Sëñ bi, loolu du Yàlla. Nitu Yàlla du gis luxe, du tuutal kenn nag. Waxuñu ñuy tuutal kenn, mais ni ngay gëddalee ñi ci pouvoir bi ndax alal janu yor, gëddalee ko ñi ci opposition bi de, ndax ëllëg ñee ñooy wàcc, ñii ñooy ñëw toog. Te ñee bu ñëwee toog, boo leen di teral dañuy xam ne bon, kii sama jëmm taxul muy def, li ma yor a tax mu di ma teral. Su ko defee du la jox benn respect.
Ok, ci biir sax ay propos yoo xam ne yëkkati na ko, dégg nañ ci wax ba ne moom Ousmane Sonko tegul tànk, mosul teg tànkam ci bërëbu catholique yi nga xam ne ñoo dëkkee sax Ziguinchor ga nga xam ne fa la dëkk. Est-ce que ci Sénégal itam menace boobu daf fi nekk?
Non, nekk fii. Xam nga, affaire seytaane lay doxal.
Maanaam jaxase, loolu jaxase la. Maanaam gis nga, ab politicien kenn du ko xiirtal muy féete ci benn xeet wala diine wala nangam, bàyyi ko mu dox libertement. Lan moo tax moom mu di ko laaj Ousmane Sonko dong? Ndax dégg nga mu ne ndax Bougane Gueye mas naa dugg église? Ndax Abdourahmane Diouf mas naa dugg église? Ndax président Macky Sall mas naa dugg église? Ah, man de mosuma ko gis. Mais lu tax mu di ko laaj Sonko? Lu tax moom seul politicien la ñuy laaj ne ko lu tax doo dugg ci église? Man gisuma fi politicien buy dugg église. Waaye léegi lan moo tax ñu indi débat boobu teg ko? Yii ay manipulation la. Xam nga ñun liñ soxla, koo xam ne bu ñëwee ci réew mi, tiijaan ak murit, xaadir ak laayeen ak jullit ak ku dul jullit, alal ji nu bokk mu sàmmal ñu ko bañ koo sàcc. Mais koo xam ne danaan ma man tiijaan laa pour ma fonk ko, te bu toogee di sàcc suñu alal, di rey suñuy doom, di tëj suñuy doom, loo am mu faagaagal ko, sëriñ bi, kooku luñ koy doyee? Kooku nga am koo xam ne bokkook moom diine, waxuma sax tariixa de, te bu ñëwee sàmmal la li ñépp bokk, yor ko ci maandute. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy yabal saxaaba yi ñuy gàddaay ca Xabasha, Najaasi yi nekk fa du jullit, mais dana leen buur bu maandoong fa, koo xam ne du gotti àqu jàmbur te du seetaan ñuy faagaagal ku néew doole ci wetam. Te kooku newun jullit, taalibe yonent Yàlla Isa la woon. Jullit ya fa la ñu làqu.
Mais accepté nañ ko ku ma am mandum.
Maandu teem. Loolu la ñu soxla ci nit ki. Nekkal salafiste, nekkal suufi, nekkal catholique, nekkal lu la neex, waaye ngalawaay lii ñu bokk ñun ñëpp di réew mi, sàmmal ñu ko ba bu ci bot di kenn. Ku yelloo àq nañ ko ko jox, ku ñu war a xañ ñu xañ la. Sénégal lii la manqué le. Sénégal manqué lewul ab jullit buy jiite réew, chrétien buy jiite réew, tariixa buy jiite réew, ibaadu buy jiite. Li ñu manqué mooy ku maandu, ku nu yoral li nu yor. Mais yow nga nekk jullit ba pare, ñaata scandale nga fi dégg ci ay sàcc? Waaw, yow ab jullit nan lay sàccee? Yow bu dee taalibe nga, mais ñi ngi lim ay junni milliards yoo luubal, seen jullit lu muy jëriñ? Kooku ñun ñu tànn koo xam ne ate la te mën ñoo sàmmal alal ji, moo ñu gënal junni yoon ñu naan ñu kii salafiste laak bu demee du dugg ci église, kii du nuyu jigéen, waaye mi ngi ñuy sàmmal suñu alal. Nañu sàmmal alal jooju. C'est-à-dire manipulation yooyu, man jàpp naa ne sax du jàll. Gaa man gëm naa ne sénégalais yi dañuy yegg foo xam ne toog naan leen kii ibaadu la, kii murid la, yow la ñuy jéppi. Madiambal Diagne moom xam ne sortie bi mu def, wallaay munu ci convaincre ñeenti nit lu dul ña gëmoon loola mu gëmoon avant muy wax. Ñooña rek la convaincre, du ko yokk lu dul ñu ko jéppi, parce que discours boobu duggatul ci bopp nit.
Ok, bëgg naa itam nga defal ma jàngat ci pourquoi bu ñuy wax menace, li ëpp day mel ni ci waa diine la ñuy jàpp ne lay jaaree dugg. Dafa am benn nasax gu ñu seetlu ci ñoom, wala boog itam seen ay bopp dafa matul ni mu war a matee, wala dañoo doon ñoo xam ne dañ dul bëgg seen réew? Parce que toujours menaces yu ni mel, ñi ngi koy njortoo mooy ñoo xam ne jàpp nañ ne dañuy pratiquer seen diine, wala itam bu ñuy def message yu ni mel ci këru diine yi, kanam xalifa yi lañ koy faral di mënee dëgg-dëgg. Lan mooy problème bi ak diine ba tax ñu jàpp ne lii taal réew ci ñoom diine lay war a bàyyi ko?
Ah, gis nga discours màggal bi, loolu lañ fa wax.
Ah oui, même gàmmu.
A yàq màggal.
Ah oui, même
discours gàmmu bi mu demee, même discours lañ fa wax.
Lan moo waral loolu?
Dañuy manipuler sëriñ si, dañ leen di jéem a manipuler, boog manipuler taalibe yi, tayle leen seen combat. Xam nga fii taalibe fanatique lay doon. Boo ne ko sa sëriñ bi am na ku koy xeex, mu xool kooku. Moom da lay liquider sa adversaire yow. Maanaam ñoom liñ bëgg mooy.
Ndax yëg-yëg bu am ci sëriñ.
Voilà.
Ah oui.
Nitu tariixa yi, régler leen seen problème ci opposition Te seeni problème politique la.
oui.
Parce que ñoom ñin jàkkaar lool, lan la ñuy woote? Réew mi lañ bëgg a jël. Manifestation, defar parti, di woote réunion, massification, loolu ban lien la am ak tariqa?